Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Gars yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Patriote yi, ñoo ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Yàlla na jàmm nekk ci yéen. Seydina Ousmane wa jamaa yi, yàlla na leen Yàlla defal tawféex, defal leen sant daare ni continuer leen di leen sàmm ba lii nga xam ne yéen a ngi koy xeex, suñu Borom defal leen ci ndam. Amin, ci barke Serigne Saliou mi nga xam ne moom laa liggéeyal, yaakaar ko àdduna ak alaaxira. Dama ne woon bàyyi naa politique, dootuma ci wax, parce que bu Seydina Ousmane génnee mënatuma wax lu am solo. Mais dama gis ñaar ñoo xam ni mënuma toog di leen muñ. Muy kan? Yow Fadam, ci yow laay njëkkee. Fekk naa la benn bis sa kacca, ne la looy lekk, lan ngay jël, nga wax ma fayal la lépp, parce que dama xooloon yaakaar ni nit ku baax nga. Mais mbaam àll, doomu xaram, ku koy wër na la jàpp. Yow, bu ma xamoon ni nii nga mel, sama dërëm doo ko lekk. Mbaam àll bi nga doon yow, mbaam àll yi ma lay tëkkaleel sax la tane. Yow doo rus, parce que nii nga nekkee nii, boo ko deful yow lan doo lekk, parce que yow da ngay toog muy dox. Sa palmarès lan la? Lan mooy sa palmarès à part lii? Boo ko deful yow doo fayeeku, lii boo ko deful doo lekk. Dumbur xaram bi nga doon yow Modou Lo mooy loolu. Yéen da yéen waa Parcelle laay wax, yéen waa Parcelle, gis ngeen ko, lan la leen defal à part tal boppam di sol am t-shirt Amadou Ba di wër? Yéen, man du ma wax mbër yëpp sax, parce que yenn mbër yi ay nit ñu baax lañ, jaru du ma leen saaga, parce que ay nit ñu baax lañ. Voilà, ay nit ñu baax leen jur, ay goro leen jur. Même bu ñu toogul di wax ci li nga xam ne moo xew ci réew mi tam, ñoom toog nañ neutre. Mais yéen ñi nga xam ni xaalis, yéen ñi nga xam ne xaalis moo tax ngeen jaay seen ngor, xaalis moo tax ngeen gis dëgg teg ci seen tànk, barki Ahmad Bamba di ngeen ko gis. Ngeen wër di faral koo xam ni moom sàccu xaram bi nga xam ne sàcc ak ki koy jënd ñooyam, ñoom ñëpp ay sàcc lañ. Yéen ñooñu ñëpp ay sàcc ngeen, da ngeen di toog muy dox. Milliards yi ngeen yor yëpp xaalis Sénégal. Mais barki Ahmad Bamba, riba riba, képp koo xam ne yaa ngi koy dundee, balaa ngay dee di nga ko gis. Doomu xaraam yi ngeen doon. Du ma waxati mbër yëpp. Yow Fadam, yow billaahi maa am lu ma metti ci li ma la pee noonu, mais mënu leen ci dara. Li ngeen nekkee nii, barke Ahmad Bamba, da ngeen di daanu, parce que instant yi tuuru baadoo lay la. Yàlla jox na leen li mu leen di jox ba pare. Yàlla du joxe de, du leen kii de, day abale, te bu koy nangu du leen tàggu. Te lii ngeen nekkee nii, barke Serigne Touba, yaakaar ni di ngeen ci am ndam, doo leen ci am ndam, doo leen ci jëlee ndam, parce que da ngeen ne toog muy dox, da ngeen yaakaar ni xam nga li ngeen di lekk nii wërsëgu jàmbur yi ngeen di toog di ko dundee. Waaw, kuy dundee wërsëgu jàmbur nag, prima poy suñ Borom dina ñëw ne la acca, li ma la joxoon anamu. Voilà, te boo leen duggee ci bàmmeel ngeen di xam ni carrément xaalis bii ngeen doon wut di ci rey seen bopp, di ci def lu lewul, di lekk wërsëgu jàmbur yi, billaahi ngeen xam ni foo leen yàgg moo leen fa yàggal. Boo leen deewee ngeen di door a xam ne da ngeen a perte, parce que boo leen yaakaar ni instant yi di dawal ay xaw ma lan ak di yor kër yi rafet mooy ndam, non, perte ngeen, xamu leen sax li xew. Bu fekkoon loolu la, Seydina Ousmane kenn du ko ëppale. Mais xamu leen li xew, da ngeen a jëy seen ngor jëndee ko xaalis, jël seen alaaxira jëndee ko àdduna. Billaahi ni ngeen perte sax xamuñu ko. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mun leen fexe ba duñ am ndam seen kaw. Barke Ahmad Bamba. Yàlla wa Yàlla ndaw ñi la àndal, Yàlla dëgg la àndal, Yàlla dëgg la bëgg. Ku nekkul ci dëgg, prima poy di nga ko rëcc. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Patriote yi, Yàlla na jàmm nekk ci yéen. Seydina Ousmane, jërëjëf.